Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média, site la bu nga xamante ne bi lépp luy actualité rek dina ko topp, jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen koy am comme ni ngeen ko bëggee. Waxoon naa leen ko nag, avant, pendant, après, dañ koy topp, jox ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel ci ETDR Média. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy écurie Waalo. Bu ñu nee écurie Waalo, suñu xel dem ci ki nga xamante ne mooy leader bi fi nekk, muy Lac de Guiers numéro 2. Démb mu jóge ci combat bu am solo doxoon ci digganteem ak Siteu foofee ci arène nationale. Ñu gis mu am ndam ci kaw Siteu par avertissement. Tey nag ñi ngi kenn ci ki nga xamante ne bii ci écurie bi la nekk, yàgg fee sonn, yàgg fee représenté écurie Waalo, muy Mambu. Mambu bu écurie Waalo, dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Mambu, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ñuy xool site bi it, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaw, di ñaan Yàlla def sutura. Waaw, di sant monde làmb yëpp aussi, waaw.
Tey boo ñu dee présenté Mambu, tey ñi nga xamante ne xamuñu Mambu, Mambu mooy kan?
Mambu benn waaye la bu nekk écurie Waalo, defee fi léppam, doon ànd ak ñoom Baye Balla, ñoom Aline Sey, ñoo ko yar, ñoo ko juddulu, ndax magam moo njëkk a nekk écurie Waalo, nekkoon Aline Sey numéro 2, mu gaañu ci accident. Moom mu ñëw topp ci magam, topp ci waa écurie Waalo, ba nit ñi xamuñu lan la sax, Waalo Waalo lañ koy teg, bëri fi ay combat, def fi lépp, continuer nag di ànd ak ay rakkam.
Mambu, mën nañu xam carrière am, ñaata combat la def ak kan ak kan la bëre?
Def na 13 combats, waaw. Capitaine PK, waaw, Aladja, Boy Sey, Abdou Wage, Koor Diouf, waaw.
Xam na leen.
Waaw.
Mais tey 13 combats, sa carrière lan moo ko arrêté nga jékki-jékki rek bàyyi?
Non, xam nga làmb moom, booy daan di daan ba am ñoo xam ne da ngaa tegoon ne yaa leen war a daan, ñu daan la, danga boom yëkk nga bàyyi. Waaw, lu gën a tax ma arrêté sama carrière, loolu ci la bokk.
Ginnaaw bi nga arrêté carrière, arrêté woo li nga xam te mooy écurie Waalo, yaa ngi fi ñëw di taxaw xale yi, di leen jàppale. Tey xale yi, doxalin bi ñuy doxali ak seen génération fi ñu toll par rapport ak yéen seen bos, noo ko jàngate?
Non, ñoom ñooñu ëpp sens, te ñoom tamit ay boy yu am jom lañu, boy yu bëgg lu ñu def, parce que écurie Waalo, boo dee xool ci écurie yi nekk Sénégal yëpp, mooy écurie bu ci gën a manqué jàppale. Waaw, parce que boo dee xool président bu ñu am, jàmbaar la, lu ne lay daj ci booy yi, lu nekk, mais xëy na situation yi nu mu war a demee demee wu ko, mais day ñëw maaseeg ñoom, lu ñu bëgg mu def ko, mel ni moom mooy bëre aussi ak Arouna Sall, nga xam ne bu méttee moom la, bu neexee moom la, parce que ñun sax léeg-léeg dañu toog 2 ans du ñu jaar ci écurie bi, mais moom mu métti, mu neex, mu naqari, mi ngi fi, voilà.
Tey ci président bi sax laay profité wala muy Pape, muy nit ku nga xam te ni ku baax la, ndax tey gis liggéey bi ñu ngi koy doxalee, mu woo ñu, conseil ñu, gën ñu encouragé, gën ñu motiver. Loolu rek maanaam doy na gën a yokkaat sa góorgóorlu, ndax xamuñu ko. Certes que mi ngi seetaan vidéo yi, mi ngi gis, mu woo ñu, conseil ñu, jàppale ñu. Kon kooku tamit ñu ngi koy gën a félicité, di ko gën a ñaanal tamit yan bi mu yanu ci xale yi, Yàlla na gën a oyof moom Pape.
Waaw, moom dañ koy ñaanal, moom amuñu fayam, parce que xam nga ku la yëg moo la sonal. Koo xam ni yow boo nelawul du nelaw, boo xalaatee la ngay xalaat la ka raw ma ngi koy xalaat, kooku moom kenn amul fayam. Moom bu combat amee du am jàmm. Keroog ba la dëgg def kiiw presse bi, man ak moom la, ba mu jeexee dem këram noonu. Après làmb ji lépp amul jàmm ba ci jour làmb ji. Kon dañ koy ñaanal yan bu mu yanu, Yàlla na ko Yàlla oyofal, Yàlla ubbil ko ci buntu wërsëg yi bëri. Waa ak Aaruna mu ci sonn it, Yàlla fay ko xolam, parce que nit moom Yàlla xol rek la lay fay.
Léegi tey ma taxaw kenn ci écurie bi, muy Lac de Guiers numéro 2, carrière am tey dibi ba tey fi mu toll nii, noo ko jàngatee?
Non, Lac de Guiers numéro 2, man dama naan c'est un grand champion, parce que grand champion rek moo mën a gérer carrière, parce que Lac de Guiers numéro 2, boo dee xool fi mu toll, booy wax da nga naan bëri na 19 ans. Waa 19 ans du 2 jours, du 2 jours. Kon ku mënta gérer carrière rek mënoo koo gérer. Nekk na ci booy yoo xam ne booy yu relevé écurie Waalo la ñu, moog Alioune Seye 2 bi, parce que je crois que ku xam làmb, xamoon écurie Waalo nu mu mel, xam ne yokku na bu baax, parce que fi mu toll amul écurie booy lim ci Sénégal te jiituloo écurie Waalo. Man dama naan ñoom ñooy pied ba fi mu toll, boo doon calculer mbër yëpp, écurie Waalo ngay def tet. Waaw, kon moom jàmbaar la.
Démb génn na ci combat bu am solo, amoon importance ci carrière am, muy digganteem ak Siteu. Gis nga combat bi ni mu jeexee, ban jàngat nga am ci combat bi ni mu jeexee?
Non, moom dañ koy expliquer ni ko mu gën a góorgóorlu, parce que làmbu démb bi ñëpp la bett. Parce que xam nga lu tax mu bett ñëpp? Parce que Siteu nit la koo xam ne boo dee xool xaalis moo ko booleeg Lac de Guiers, mais du palmarès. Waaw, xaalis moo ko booleeg Lac de Guiers, du palmarès.
Dafa bëri ay ndaanaan de.
Non, Siteu, wax ma ndaanaan bu mu daan. Non, wax ma, limal ma ñaar rek ma wax la.
Zarko ndaanaan la, Zos ndaanaan la.
Voilà, léegi Tapha Tine suul na ñett ñooñu ñëpp. Waaw, kese.
Mais Tapha Tine jamono bi nga koy daan ak Tapha Tine bii léegi bokkul.
Waaw, mais Yékini suul na ñaar ñooñu kon. Tapha Gueye suul na leen.
Papa Sow nag?
Suul na leen, mais Lac de Guiers daan na ñooñu ngay wax ñi.
Wala tamit problème mooy que Papa Sow, Siteu dafa bokk ak Lac de Guiers 2 ay adversaire, kon lamb da leen a boole.
Waaw, noo déggoo lu ma la wax, kenn du ko bañal moom Siteu, mais lu ma wax dama bëgg ñu déglu ma, xam ne làmb la. Siteu xaalis moo ko booleeg Lac de Guiers, mais du palmarès. Bu ñu doon teg palmarès du bëreeg Lac de Guiers. Siteu naxa naxa la daan.
Naxa naxa, waaw.
Ay naxa naxa. Phrasé. Lac de Guiers ko mu daan Batika. La dóor mu daanu. Babacar Diallo. Babacar Diallo moo nekkoon yaakaaru Fass. Nees. Ñooñu la daan. Doogu dugg ci gala boo xam ne ku ci nekk am nga ci ñii 10 victoire, ñii sept victoire, kenn musu cee daanu. Mu daan leen ñoom ñëpp. Loolu moo am.
Dem jàngat bi nga gis ci biir làmb ji.
Non, man dama ni làmb dafa changé. Waaw, dafa changé. Parce que làmb léegi programme la. Démb man lu ma jàngat ci làmb ji, sama xel mu ndaw, dama jàngat ni dañoo programmé woon Lac de Guiers pour mu ñàkk. Waaw.
Kan moo ko programmé?
Ah, lobby la, làmb ji dafa am lobby.
Ah déet nag père, nag père nag bu leen perte combat bi rek père commencé di wax ay lobby.
Non, combat bi perte ñu ko, dañ koo gagné.
Waaw, yéen a gagné, mais ngeen gagné neexu leen.
Bul wax perte, dañ koo gagné. Ndax ku Waaw, ndax ku gañewul duñ la jox coupe bi nga yóbbu ko.
Arbitre moom c'est le maître du terrain. Noo ko amee baax na.
Ndam noo ko amee baax na, mais ndam boo ko amee ñu nekk ci ginnaaw dañ lay sagal, xam ni da nga am ndam. Parce que man mënuma gëm ni Lac de Guiers ñëw dàq Siteu, dóor ko, Siteu génn saako yi, yóbbu ko ardo. Dégg nga, Siteu daa Siteu ñàkk ba pare ñëw toog, journaliste yi toog naan ko jàmbaar nga, yaakaaruñu woon ne di nga fi def lii.
Mais jàmbaar la, parce que tamit dañoo foogoon ni Lac de Guiers 2 Siteu mënu koo yëngal.
Waaw, kon dañ ñu ko woon ñëwal, bu la Lac de Guiers bu lay gañe na la gañe par abandonnement, bu mu la daan rek, kon am nga ndam. Loolu lañ ko conseil. Kon programme la, ndax da nga entraîneur am lu mu wax, nee na lii laa ko bëreloo, bul bëre. Même bu la Lac di gañe na la gañe par abandonnement, mais xam na ne victoire bi Lac du koy yóbbu.
Mais nag depuis combat bi taxaw, ñëpp dañ ne tey Lac de Guiers 2 combat mag Siteu bu ko daanul avec la manière rek nit ñi génn ci moom.
Non, mais dama ni dama koy wax waxaat ko, mbër dafa am, mbërëntaan am. Lac de Guiers du mbërëntaan, mbër la. Booy wër mbër, Lac de Guiers mbër la, ndax day ñëw ni damay gañe, bu ma koy daan dama koy daan, bu ma ko mënee daan tey du rëcc, dama koy daan, bu ma ko mënta daan dama koy gañe, par nu ma ko mën a gañee dama koy gañe. Kon loolu mbër a koy def.
Léegi tey li jaaxal nit ñi mooy que pourquoi moom du jël ay initiative ci biir lamb, moom Lac de Guiers 2?
Non, xam nga man Lac de Guiers démb benn affaire rek laa koy blâmer, du amatul lu ma koy blâmer ci làmb ji, mooy ba mu dóoree Siteu mu kaaw, parce que foofu Siteu kaaw na, waru ko woon a bàyyi mu ximali ko. Mais bu dul loolu amul dara lu mu def ci làmb ji lu mu warta def, lu mu def rek la war a def.
Sóor Siteu da ko sédd cër trop.
Sóoru ko, sóorul Siteu de. Làmb ji ñoo sóor Lac, ndax dañu bëggoon mu teg loxoom ñu jox Siteu victoire. Dañoo namm defetu Lac. Xam nga géej waay dafa xew, dañoo namm defetu Lac. Mais Lac na jël combat may leen daanu, ndax ñoom ñëpp ñu kontaan, loolu lañ bëgg. Ah waaw, tant que ñoom ñëpp buñ ko woowee télé yeeg média yeeg, ku ko woo danaan ko Lac lan moo tax doo nangoo def lii pour nii ak nii, lii neex nañ ko woo mu daanu.
Bëri nag dañuy jël initiative attaqué mbër, xeex ak moom lu am jël.
Waaw.
Mais tey day sóor dóor génnaat taxaw di xaar bu gisul lu leer.
Non, man démb dafa xeex.
Waaw, dama xeex na, mais nag Siteu moo ko xeexloo.
Démb dafa xeex, la mu waxoon la def, teggiwul tànk benn yoon ci ginnaaw. Dafa ni ko foo taxaw ma fekki la fa. Mais Lac de Guiers du riir dal ci kaw Siteu, Siteu lese la, Lac de Guiers luur la.
Mais nag Siteu père am na mérite, ndax tey li mu def dem Lac de Guiers 2 dugg ci garde mbër ak moom, tey Lac de Guiers 2 mbër gëj na koo bëreloo.
Non, kenn du ko bañ loolu, màgg na. Siteu màgg na, màgg na, programme nañ ko démb it. Waaw, démb mbër la ñu indi.
Waaw, gars yi dañu indi mbër démb, waaye dañ fi fekk mbër. Waaw, bu pare. Dañu fekk ku pare. Parce que boo ñëwee ñëpp bëgg nga daanu, mënuñu laa daaneel, da ngaa pare. Waaw.
Léegi tey ëllëgu Lac de Guiers 2 ci moment bii nii, ci lim ji amee victoire nii ak coow yi ci xew nii, ndax amul lu mu mën a yàqaat ci carrière am?
Non, xam nga man lu ma gis ci lu ñu mën a wax naan Lac de Guiers day yàq carrière am, mbër yu muy bëreel, ñu mu war a bëreel ñoo soxor. Parce que ñun suñuy temps, boo daanee nit balaa am jàmm dafa fayu. Waaye diwoo ma daan, dama moo ma daanoo ba pare, noo soxlaatuma ko. Mais loolu ñàkk jom la. Ah, ñàkk jom la kay.
Kon fur lii daa war a ñëwaat.
Waaye déggu lu ma la wax, ku la tëral nga jékki-jékki toog naan soxlaatuma ko, mais da ngaa ñàkk jom, da ngaa war a fayu.
Ah, loolu am na ko moom, père.
Ñoo ñëpp non, dafa cee bëri ci làmb ji. Lac de Guiers ñu mu war a jox revanche dafa bëri. Lac de Guiers war na jox revanche Tapha Tine. Tapha Tine sax waru, Lac de Guiers war koo jox revanche, moo war a laaj Lac de Guiers ni ko làmb fa ma soxla woon laa bëgg a egg, te sama kii da nga koy gàkkal, dama lay daan. Waaw, Gris Bordeaux moom Lac de Guiers waru ko woon a tudd, parce que xam nga lu am waru ko woon a tudd. Lac de Guiers dafa def foofu erreur. Waaw, parce que xam nga lu tax mënumaa ñëw seen kër daan ñëpp, après nga toog naan diw saful mbër te ma daan waa kër ga yëpp. Gris Bordeaux moo waroon génne avance am fay Lac de Guiers pour ñu bëre.
Mais nag gars yi lu tax duñ sawar ci moom? Nee nañ nag, nee nañ Lac de Guiers day suul ndaanaan, boo ko jëlee sa combat ak moom du neex, du am coow.
Da lay daan, waaw. Mais Lac de Guiers mës ta bëri stade ba amateur yi, xanaa temps yi rek la ñu commencé ndax journaliste yi. Mais Lac de Guiers mës ta ñëw stade, stade feesul. Calculel combat yëpp doo ne xanaa ñëw muy ñuy bëri ak Lac de Guiers ñooy indi nit ñi. Ka combat yëpp calculé ko yu Lac de Guiers bëri. Est-ce que mës nga dem stade Yaraax? Lac de Guiers amul fans club, ay supporters la am. Ñu xam làmb, ay amateur ñoo xam ni cadre làmb la ñu xam. Ku la ci wax làmb nga xam ni ñii dañoo xam làmb, ñooñu la am, waaw.
Léegi kon père, taxawaay Géejawaay ci combat bi noo ko gisee?
Noo démb de.
Ñu ngi koy dégg muy jooy, maanaam ci jàppale quoi.
Noo démb dañoo wéet, démb dañoo wéet, démb dañoo gis lu ñu mës a gis, parce que dañ doon gis géejuwaay liir bu ndaw sax bu amee combat géejuwaay yëpp daw ñëw ci kawam, mais démb dañ koo seetaan, waaye nag Yàlla seetaanu ko.
Loo jàpp ne moo tax ñu seetaan ko?
Xam nga mbër dafa doy waar, mbër dafa doy waar, seeni bagage kenn du ko wax, ñoom la seen biir ñoo ko xam. Mais Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu juboowaat ànd, ndax loolu mooy ndamu géejuwaay, mooy sunu ndam.
Démb ci biir combat bi mu jeexee def na communication, mu ne moom kenn du ko tayle.
Waaw, moom waaw, dëgg la.
Kon dafa jàpp ne ko doon tayle.
Waaw, looloo am, ndëgg sërëx lañ ko doon tegal démb, waaw.
Mais loolu ci lan?
Ci lépp, làmb la. Làmb.
Ndëgg sërëx ci biir làmb ji wala ci biir géejawaay?
Avant làmb jeeg géejuwaay ak ba seen biir kër. Waaw. La de Guiers combat bi papaam sax da ko waroon moytu, géejuwaay la. Seen biir kër, waaw. Waaw, man ñaata at laa gëj làmb? Xam nga lu tax dem ma dem làmb? Dama koo yërëm. Man dama ni woon dootuma waxati ci affaire làmb, mais dama koo yërëm. Parce que ñëpp dañu bëggoon Lac de Guiers daanu na démb. Parce que boo daanee ñu jël ka nga daan yëkkati ko ni ko yaay jàmbaar, ka daan la muy am. Ku jël deux féetale ko ci kanam pee. Démb loolu lañ def, waaw.
Moom loo koy conseil ak loo koy dolli?
Gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Champion la, xam na lu muy gérer carrière am, xam na leneen lu mu war a def ba gars yi dellu si na ko def. Kenn du ko wax, moom champion la. Champion moom ku soxorul di wër champion rek. Lac de Guiers champion kaamil la. Wax jee fi nekk ak coow li, mais kenn du moom, mbër kaamil la, waaw.
Maa ngi bëgg ci yow di la kontaane.
Waaw, ñu ngi leen sant aussi, di la gërëm, di ñaanal seen site bi aussi, Yàlla dem ba def ko télé bu mag bu mu saawaan baawaan ngeen.
Borom kii.
Waaw, kooku moom kenn du ko ñaanal. Xam nga lu ñu koy def, dañ koy ñaanal gudd fan, ndax xam nga lu tax kenn du ko ñaanal? Moom amul ku mu xam ak ku mu xamul. Moom soxla lay bañ a dégg. Waaw, kuy bañ a dégg soxla nag da koy ñaanal Yàlla mi mën, Yàlla na ko Yàlla sàmmal boppam ci dara yay Rasulillah. Dañu tudd turam sax, Kandji Production.
Jërëjëf.
Wax Yàlla na Yàlla def jàmm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.